Tuubaak Tiwaawan, Ñaseen, Jaamal ak Canaba, kazaaka Laayeen wa Njaasaan, fum ci rek teralal.
Bisimilaay, may way ku baax Sidi Ahmad mu Seydi Mbay, na ko Buur Yàlla dolli leen, sàmm képp ku
Bismillahi, may way ku
way ku baax ke Seydi Mbay Sey dolli leen.
Sàmm képp kuy
Loxo yi, Sénégal ñàkk na góor suba, Sénégal ñàkk na góor suba. Waari ceer jooy na nu wetaay, ku mel ni kii fu mu bawoo, ña fa nekkoon dañuy gëlëm.
Bismillahi, may way ku
Way ku baax ke Seydi Mbay Sey dolli leen.
Yàlla Sàmm képp kuy
Loxo yi jaale.
Salaamaaleykum mbokki xaritu internet Tivaouane 7 TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di rafetlu àndandoo beeg saa su ne. Bu ngeen gisee, ñu ngi fii hôpital Fann, fii ci hôpital xale yi di Albert Royer. Tey li ñu fi indi moom mooy journée de l'action sociale bi nga xamante ni fondation Kër Maam Rokhaya Ndoye, ki ko jiite di Soxna Dieynaba, ñu daal di ci ànd ak moom, mu daal di indi benn don boo xamante ni am na solo lool, daal di koy jagleel xale yi nga xamante ni ñoo nekk ci hôpital Royer bi fii ci Albert Royer. Ñu daal di ci ànd ak seen sëriñ, seen wasila ki nga xamante ni moom mooy sëriñ Ahmada Sy Ibnu Sidi Ahmed Sy bu sëriñ Babacar Sy. Tey moom lañu topp noonu, mi ngi noonu di génn. Bu ko defee ñu daal di koy xool, daal di koy topp, incha Allah.
Téere yaa ngi naaw yoo protocole ba bëkk néeg xamu ko woon ci àdduna.
Bismillahi, may way ku Ahmad mu Seydi Yàlla Sàmm képp kuy
Way ku baax ke Seydi Mbay Sey dolli leen. Loxo yi, fonkoon na képp kuy maga, fonkoon na képp kuy maga, toroxlu woon ngir Rabbana, daawul xiroo, daawul ŋaayoo, Yàlla na buur dolli mayam.
Bismillahi, may way ku Ahmad mu Seydi Yàlla Sàmm képp kuy
Way ku baax ke Seydi Mbay Sey dolli leen. Loxo yi, bañ ko tàggee Abdul Amin, bañ ko tàggee Abdul Amin, Iblis mu bon mi daal diru lam ca waxoon tax na ba tey ñépp naw ko ngir xelam.
Bismillahi, may way ku
Way ku baax ke Seydi Mbay Sey dolli leen.
Mu Seydi Yàlla Sàmm képp kuy
Loxo yi, boole woon na oyof ak diis, boole woon Seydi Ahmed Sy, boole woon na oyof ci zahir, dis ci baatin, lewetoon lool, mën a joxe, na ko Bur Yàlla fay xolom.
oyof ak diis, Bismillahi, may way ku
Way ku baax ke
mu Seydi Yàlla Sàmm képp
Seydi Mbay Sey dolli leen. Loxo yi, fa ko sëñ Babacar te fa ko sëñ Ba Maami Aïcha, fa ko sëñ Ba Baayu Abdu, fa ko sëñ Babacar te fa la nekkoon ba xëy ni mes, daan fa doxal lam daan doxal, waa Dakar xam nañ cëram.
Bismillahi, may way ku
Way ko baax ke
mu Seydi ko Buur Yàlla Sàmm képp kuy
Seydi Mbay Sey dolli leen. Loxo yi, na ko Bur Yàlla dolli, na ko Bur Yàlla dolli. Loxo yi, na ko Bur Yàlla, rakki sëñ Mansoor, na ko Bur Yàlla, rakki Cheikh Tidiane, na ko Bur Yàlla, rakki sëñ Abdou, na ko Bur Yàlla dolli, boole kook sàmm ay ñoñom bi xurmati seydil wujud Muhammadin xayril.
Di la dalal ci turu sunu directrice di docteur Issa Tall Diop, muy Yàlla dénk kër gi, mu ànd ak mbokkam ak personnel bi yëpp, di am mbégte gu rëy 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 di la dalal fii ci biir hôpital d'enfants Albert Royer. Ñu ci ànd ak également ci wetam professeur Pape Malick Faye, yi nga xam ni moo yore commission médicale établissement bi, jiite médecins yi, ànd ceeg tout le personnel bi nekk ci hôpital d'enfants Albert Royer. Ak tey it nu soxna si tedd si di Madame Touré, Di seen di présidente amicale des femmes, di yore kër gi, mais yore personnel bi yëpp, ak ñi nga xam ni ñoo nekk ci kilifa, di chef de service yi nekk sama wet, di Chérif Younous Mané, di chef service administratif et financier, ak madame Ngom, moom mi yore contrôle gestion, mais également ak ñeneen ñi nekk ci chef de service, di chef division, ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllu paj mi, ñëpp ñu ngi fi teew. Te di rek hôpital mënuñoo bàyyi malade yi ñëpp daje fi, moo tax mu demee nii. Mais kenn ku nekk am na yéene, incha Allah, dalal la, teew fi, tatagal la sëriñ bi. Jërëjëf. Di sant bu baax a baax bis bii Yàlla boole ñu tey ñu am mbégte dalal la sëriñ bi. Ñu lay ziar bu baax a baax. Duñu noppee nag gërëm suñu jigéen, suñu xarit, directeur bi si ñëw sax incha Allah, soxna Dieng Mbaye, di présidente fondation soxna Rokhaya Ndoye. En tout cas dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla yokk ko ak ñi mu àndal ñëpp ci liggéey bi, ak njabootu soxna Rokhaya Ndoye bi nga xam ni teew nañ fi. Incha Allah dina am ku jël kàddu bi ci famille. Du ma guddal nag parce que hôpital la ñu nekk te sëriñ bi aussi am na yeneen yitte. Dañuy wax nag ni ñuy tëralee rek waxtaan bi. Dañ jox sunu présidente amicale des femmes, madame Touré, jël kàddu wax, dalal sëriñ bi, dalal bi personnel bi. Ñu jël pare dinañu jox soxna Dieng Mbaye di présidente fondation bi. Buñ ci noppee, incha Allah, dinañ jox sëñ Ibrahima Sylla di président fondation di famille bi, moom mooy représenté famille bi ci fondation bi.
Bari na ci ñun parce que don bu ay garab la ak ay ndox, ay meew, maanaam lu nit mën a jëfandikoo ci dundam. Ñu leen di gërëm, bëggoon leen a xamal ne nag wax dëgg Yàlla kontaan nañu lool. Personnel bi yëpp yëpp ànd nañ ci sama jëmm, ci sama baat, di leen gërëm, di leen remercier, di leen ñaanal Yàlla. Li ngeen indi fii ci kër gi dinañu suqali bu baax a baax, dina jàppale kilifa gi, jàppale personnel bi, mais surtout dina jàppale suñuy malade yi nga xam ne moo ñu tax a toog fii, muy yaay ak doom. Ñu di leen gërëm, di leen wan ne vraiment kontaan nañ ci yéen, administration bi, personnel bi ak jigéeni hôpital bi yépp ñu ngi bootu ci sama ginnaaw, di leen gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla. Jërë ngeen jëf. Yàlla na ñëpp am jàmm.
Jéggalu ba la ñuy jël kàddu parce que suñu ko def ci suñu kanamu sëriñ, suñu wasila, suñu baay, xaritam, nuyoowaaleem, muy sëriñ Sidi Ahmed si xalifa radiyallahu anhu, muy suñu buntu ci këram. Maam Sidi dem jox ñu nag suñu baay, suñu xarit, suñu lépp, ku yërëm njaboot, ku bëgg njaboot, ku sopp njaboot, muy sëriñ Abdou Aziz Ahmed. Dañu ko tàggu ci fondation bi le 16 juin 2020. Nous sommes aujourd'hui le 1er juin 2021, donc amaguñu un an. Si on a pu réussir cela, moom la. Bi ñu nee waaw, ragaluñu dara, parce que kër Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu, kilifa la, topp ci ndigalam ak ñi nga koy àndal ak xol yu ànd, du mag du ndaw, wante pas-pas moo koy may ak dévotion. Yàlla may ñu ko nag ñu doon ay taalibe d'abord. Papa, ñoo ngi la naan jërëjëf, parce que moo boobu rek la ñu am pour wax la ko. Jërëjëf, gis nañu liñ ñu defal. Yàlla xam nañu tey nañu xam ni day ñëw bi ñu yegsee kër yéen lay ànd. Di gërëm d'abord, ñu baal ma, directrice laa waroon commencé, ndax accueil bi ñu defal. Mansour a ngi nii taxaw, bindaluñu kayit ni ñu ñëw leen, dañu ko wax mu gis ko, mu ni mën ak yéen ñoo bokk, mën ak yéen ñoo bokk mission. Kon boo ñu defalee lii, madame Diop, dañ la naan jërëjëf yow tamit.
Macha Allah, ay Yàlla def ñu am lu bari lu ñu daje, parce que hôpital Albert Royer, man duma fi gan. Sama kilifa daf fi nekk, sama bàjjan daf fi nekk, bokk ak sama papa ndey ak baay. Brave dame, nit ku baax, ku bëgg wéytu. Ñun bu ñu demee ba topp leen, Yàlla ñoom ci la ñuy roy, muy bàjjan Asu Mbay. Doomam nekk fi tamit di Aji Binta. Te Mansour xam na ni tey bu ñu demee ñun ba miin Albert Royer, Aji Binta ci la bokk, parce que ci lu ñu daan waxtaan la doon def beneen activité ak ñeneen. Donc di Kumba Gawlo Seck, ñu ko daan ànd ak moom di fi ñëw, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may wér. Mais tey nag bu ñuy wax, dañuy wax au nom de la fondation Sokhna Rokhaya Ndoye. Ñun mënuñu dara. Damay delluwaat ni sama papa la, Serigne Abdou Aziz Ahmed, ñu ñaanal ko wér. Mun Mame Rokhaya Ndoye nag, c'est une brave dame koo xamante ni elle n'a vécu que 24 ans, nekkoon soxna Serigne Babacar Sy. Elle est née en 1911, elle est partie en 1935. Mu nekk bétuwaar 24 ans, jigéen bu ko réussir ba 85 ans après, ay xale yoo xamante ni taalibe rek lañu ci kër, am lu ñu la defal. Donc man dama naan looluy gudd fan. Te am na lu mu liggéeyal Seydi Aboubacar Sy Malick radiyallahu anhu ba nekk xolam. Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu du kuy waxee ci bakkanam, kilifa la te ñëpp xam nañu ko. Bu demee ba ne mooy jigéen ji gën ci àddina, ñu Soxna Rokhaya Ndoye mooy jigéen ji gën ci àddina. Pour ñun tey bu ñu jàppee ci loolu, dañu naan xolu Seydi Aboubacar Sy Malick radiyallahu taala anhu lañu ter, dañu naan xolu maam Sidi Ahmed Sy Khalifa lañu tel radiyallahu anhu. Parce que aujourd'hui maam Sidi, bu ko Yàlla bàyyi woon, tey lay am 88 ans, tey anniversaire de naissance am la. Kon ñu ngi koy ñaanal fa mu tëdd ci Yoff, Yàlla defal ko fa yërmande, mu dëkk ak baayam, dëkk ak ay maamam, dëkk mag magam yi. Ñuy wax jërëjëf waa Albert Royer ci accueil bi. Defal ngeen ñu nag lu ñu mérité wu. Xëy na du sunu tur ngeen recevoir, mais Mame Rokhaya ngeen recevoir, xolu Seydi Aboubacar Sy Malick radiyallahu anhu ngeen recevoir, xolu maam Sidi Ahmed Sy Khalifa lañu recevoir, wante nag maamu Serigne Abdou Aziz Ahmed sunu baay lañu recevoir. Ñu àndi ko nag ak ñi ñu àndal, ñoom Awa Babacar, Amina Sow, Enda, Malick Sow, Ibrahima Silla, lu kooku mama Alimatu, mama Rama Diagne. Tey su ma waxee sax seen tur laa waxee, parce que waruma woon di beral nuyoo waa association liggéeyal Maam Maodo ak waa Keppaar, waa Sodiprom ak waa Tivaouane 7 TV. Di wax jërëjëf maam Assey. Mouvement jeunesse su ASEC HLM la yor, mooy seen président. Mais ñun bi ñuy commencé, suñu bàyyi ci loxoom la ñu teg, ñu góorgóorlu ba defar fam am Rokhaya Ndoye tëdd, moom moo ko taxawu, jàppale ñu tout le temps, mu nekk ak ñun. Kon yoon la mbooloo taxaw ñu wax ko ci biir, wax ko suñu kanamu bàyyi, mu xam ko, ñu bàyyi ñu benn yoon. Di leen wax Mansour jërëjëf, di wax waa hôpital bi yëpp. Baal ma ci wax bi, sañu ma ko, musuma ko def sama kanamu baay. Papa, maa ngi jéggalu bu baax si maa directrice, kontaan naa bu baax. Bàjjen Yàlla ma la Yàlla fayal.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, nekk sa tur ak sa sant, di wax rek ci au nom de la famille Soxna Rokhaya Ndoye mi nga xam ne tey ma waral bés bi. Tabarakallahu, muy bés bi nga xamante ni la góor gi ci la doon anniversaire am, muy tey le 1er juin. Ñoom nag ñu dajale jéem ci seen kémt lay kàttan, boole lañu yor yëpp, tabarakallahu, ànd seeg ñi nga xam ne ñooy waa kër Soxna Rokhaya Ndoye. Sëriñ bi daal di koy jiite, ñu àndandoo teew fii tey ci hôpital Albert Royer. Tabarakallahu, muy kàddu ñoom ajaratu Soxna Rama Jaaj, ñoom tan Alima Dieng, tabarakallahu, ñu ñëpp ci seen teewaay. Abdoulaye Diop mu Muxsinina moom it teew na ci. Leen gërëm bu baax, ñoom ñu am kontaan bu baax li nga xam ni lii ngeen yëkkati tey muy lu am solo. Tabarakallahu, di rek wax ci ay kàddu, ndax dañu ni wolof dafa ni lu am rafet bu amul woon ñaaw, ki ñaaw war ko gërëmee ki rafet, ndax bu rafet amul woon ñaaw du am.
Tabarakallahu, muy lu rafet, di acte bu rafet, donte lu ñu yëkkati xeeb ko, waaye muy lu rafet di lu Yàlla gërëm it, loo xamante ni ci nit ki nga xamante ni wala sax Yàlla, waaye ci wàllu àdduna rek tey boo ko xoolee di nga ko mën a rafetlu. Te it sant Yàlla war na, ndax tey ku tëddoon gént mbooloo mi tey muy mbooloo mu rafet kaar, tabarakallahu, macha Allah, di toog di waxtaan ci wàllu àddina ak ci wàllu société bi ak ci wàllu ndimbal. Loolu doo bëgg yeewu masama tey mu doon réalité. Di wax rek ci seen kaddu waa kër maam Soxna Rokhaya Ndoye, tabarakallahu, ci kaddu ñooñu yëkkati seen kaddu di ko wax ci wàllu sëriñ bi, taxaw ga mu leen taxaw ak lii muy def laa xarwa, ndax bàyyam Sëriñ Sidi Ahmed ku ne xam na ni wa yaamuru nas bil ma'ruf xutbatuna laylan naharan, nekkoon góor gi nga xamante ni daan na orienté nit ñi guddi ak bëccëg. Te it loolu dafa am solo ci wàllu société bi. Dañu ne nit ñaar a ko sëkk, muy wàllu yaram ak wàllu ruux. Bu médecin yi jëlee ci wàllu yaram bi ko traité, leen dimbali seen pour nit ki yor nekk en bonne santé. Noonu la tamit, noonu la sëriñ bi ni nekkee moom it di dimbali ci wàllu ruux, di orienté nit ñi pour ñu dem ci Yàlla, tabarakallah. Te loolu bu amee rek nit ki dafay ànd ak wér, ndax Yàlla lépp lu mu tere boo ko bàyyi du nga gis inconvénient bi la la ciy dal, tabarakallah. Mu am ci taxawaay lool. Bés bi tamit muy bés bi nga xamante ni moom ku yàgg def action yu mel nii la. Ndax tey boo xoolee 14 septembre dinañ ko daan def ay tente, mu bokk ak Cheikh Hadja Abdoul Aziz anniversaire moom it mi ngi, il est né en 14 septembre, tabarakallahu. Bés bi bu daan jot 14 septembre dafay woo xale yi association Liggéeyal Maam Maodo MJT, ne leen ah li ngeen di def ci wàllu conférence dëgg la, baax na, waaye boole leen seen doole yëpp ngeen dajale ko ngeen dimbali hôpitaux yi, tabarakallahu. Action yooyu nag moom mi ngi ci wàllu social, kon mi ngi ci dénkaan ya ko bàyyam bàyyiloon muy bàyyil xel ndaw ñi, tabarakallahu. Loolu lay wëyal. Ndax ku ne Serigne Sidi Ahmed xool Ndakaar, xale yëpp àndandoo, képp ñëw nga gis temps bi mu lay jox, doon ci 2 heures de temps mën na la ko jox ci temps moom Sidi Ahmed. Nga naan kii est-ce que du sonn, waaye moom xam na liggéeyam, tabarakallahu. Muy lu am solo tamit lii, ndax Cheikh Hadji Malick moo ko wax, mu ne man Maodo li ma jàng yëpp ma delluwaatoon doon jeune leen lay jàng muy wàllu médecine, tabarakallahu. Muy loo xam ne jaamu Yàlla gënu ko rëy si jaamu Yàlla. Ñoom it waa fondation bi xam loolu, def taxawaay bi muy taxawaay bi nga xam ne dañuy dimbali nit ñi, taxawaay bi nga xam ne lii nag dañuy wax naan premier pas la, waaye tabarakallahu yeneen yiy ñëw dana ami solo. Yooyu daal la ñuy wax ci kàddu, di gërëm médecin yi bu baax, di leen nuyu, tabarakallahu, di jégal si kàddu yi wax salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñëpp tey fii laa leen di adressé. Professeur Malick Faye, le président de la commission médicale d'établissement. Madame Dieng Faye, présidente de la fondation Rokhaya Ndoye. Madame Marie Sène, présidente de l'amicale des femmes de l'hôpital d'enfants Albert Royer. Mesdames, Messieurs les chefs de service administratifs et médicaux, honorables invités. Tey mbégte bu rëy moom la ñu am ñu hôpital Albert Royer di dalal suñu sëriñ, Sëriñ Abdoul Aziz Sy Ahmad, mu ñëw seet suñu, bett ñu également ci seet si. Xam naa bu ñu bettul woon accueil bi dina demee neneen. Sëñ bi dañ bëggoon a fësal donc suñu mbégte, suñu kontaante ci toog ak ku mel ni yow. Suñu président wax na ko ci baatam ak sama baat, da ngeen jàpp ni tout le personnel de Albert Royer Seen xol sedd na ci dalal ku mel ni yow. Di lay ñaanal wér, ndax hôpital nga ñëw. Di lay ñaanal gudd fan, Yàlla gën a sëpp fan wi. Di lay ñaanal tamit nga eggale sa mission, waaye yal na Yàlla bari ñu mel ni yow, ndax dégg nañ say mbir. Sëriñ bi, fii mooy hôpital d'enfants Albert Royer, mooy le premier hôpital bu fekkee dañuy wax dañuy faj xale koo xam ni am na 15 at. Nañ fi faj xale yi nga xam ne ay prématuré la, di juddu te matuñu. Nañ fi faj également xale boo xam ne rek am na feebar bu chronique. Mais xale bu amee 15 at jëm suuf, feebar bu ko mën di dal, dañ koy faj fii ci Albert Royer. Ma bëggoon a profiter pour remercier le personnel de Albert Royer, muy personnel boo xam ni dañoo engagé, xam lu ñuy def, bëgg li ñuy def. Albert Royer hôpital la boo xam ni dañ koy wax établissement public de niveau 3. Lu tax? Li njëkk mooy personnel am bi, xereñ gi ñu xereñ, bëgg gi ñu bëgg li ñuy def ak seen engagement. Leneen li ci topp mooy équipement bi nga xam ni état moo ko fi def par le ministère de la Santé et de l'Action sociale. Bés bu set hôpital bi dina recevoir 300 xale yoo xam ni amuñu rendez-vous. Ñu nekk ci nag suba ak ngoon, du ñu tàyyi. Te dëkk bu mel ni suñuy yos yi, ñëpp xam nañ ni lépp matul, waaye ñoom ñu ngi boole li leen neex ak li leen naqari nekk ci xale yi. Heureusement nag que Sénégal ñu bari dañoo bëgg xale, ba nga xam ni régulièrement itam ñu ngi ci jàpp ci man. Dama loo bëggoon a présenter noonu hôpital bi rek de manière très brève. Su ma jógee ci loolu, may sant di gërëm président fondation Rokhaya Ndoye. Man de tey laa ko mos a xam, waaye macha Allah, dañoo mel dañoo bokk ndey ak baay ndax ko ñuy ci kàddoom ñuy jànge ci moom jigéen gu laab, jigéen gu rafet xol, waaye jigéen gu tabe, jigéen gu am yar, jigéen gu teey, maanaam jigéen gu baax. Bu ñu bett nag, ndax bu ne ci Waawoon laa jóge, ca daara ja laa yaroo, jiite fondation bi, loolu du bett kenn Sénégal. Ñu ngi leen di bëgge fu ñu toll. Léeg-léeg bu ñu toogee ba stress rek, fekk suñu xalif muy jàngale di reetaan avec pédagogie, di waxtaan, di yeete, di reetaan, ñuy reetaan waaye ñuy jàngale. Ñu ngi leen di gërëm, gërëm gu amul ab, di leen sant, sant gu amul ab, waaye di leen ñaan tamit ngeen dolli ñu ñaan, ndax suñu sañoon lépp lu ñu man ci xale yi, bés bu set dañuy man leneen lu ko raw ci lu baax. Jamono yii ñu toll nag, ñu ngi waaj a tabax ministère de la Santé et de l'Action sociale, suñu pôle chirurgical. Loolu dañ koy ñaan lu fu nekk, dinañ ci jéem suñu kéemtulaay kàttan sur le plan administratif, dinañ ko waxtaanee suñu biir, waaye képp ku ñu xam ku baax ñu dinañ la ko wax. Ñu am yaakaar lool ci seen ñaan. Ñaari projet yii daal, sëriñ bi, yitteel nañu. Le pôle chirurgical bi nga xam ni cinq services la war a abriter: le service de chirurgie et d'anesthésie Réanimation, muy ñaar. Ñetteel bi mooy le service d'odontostomatologie. Ñetteel bi mooy le service ORL. Bi ci des mooy le service ophtalmo. Loolu day tax service yi nga xam ne ñoom ñëpp dañ utiliser chirurgie ci hôpital bi, ñu bokkandoo fenn fi ñu nekk pour mutualiser les efforts, mais également pour gën a jël en charge xale yi, ndax lu ci bari feebar bi kii di faj day indi tamit beneen feebar bi kee di faj. Ñaareelu projet bi nag mooy la maternité. Fii Albert Royer, ñun ñoo yor service de néonatologie bi gën a mag ci Sénégal, ñu naan sax bi gën a mag ci sous-région bi, avec une capacité de 60 lits. Sànq wax naa ay affaire prématuré. Maternité bi ñu bëgg a defar mooy une maternité de grossesse à risque. Jigéen boo xam ne ëmb na rek, dañu gis ne ëmb bi am na risque ci moom wala am na risque ci xale bi, ñu indi ko fii, comme ça bu wasinee jël en charge bi dafay gaaw. Donc lii mooy suñu deux projets phares yi nga xam ne moom la ñu am. Ñu ñaan nag nga ñaanal ñu si pour xale yi Sénégal yi bénéficier wu. Nattu nag la ñu am, ndax jiite moom am na lu ñu ci xamal. Ku jiite rek am nga nattu. Bu projet yooyu weesoo, ñu ngi lay ñaan nga ñaanal ñu ba lépp lu ñuy def yàlla na ci intérêt hôpital bi dong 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 nekk. Yàlla bu ñu gis suñu bopp ci dara. Lépp lu tax lépp bépp pas bu ñu sëqi def ko, yàlla na fekk ngëneelu Sénégal dong nekk. Lépp loo xam ne suñu bopp rek moo tax ñu di ko def, yàlla bu mu sotti. Donc ñu ngi lay ñaanal daal hôpital bi, nga ñaanal hôpital bi mu jëm kanam pour le bénéfice des enfants de ce pays, waaye yàlla bari tamit hôpital yu mel nii. Maa ngi leen di sant di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Wa nuqaddimu cheikhana wa xabibana wa sayidana mawlaay Sayid Abdul Aziz ibnu Sëriñ Sidi Ahmed Si radiyallahu anhu wa ardaahu anna bihi amin. Farixna gaayat al farax bi xudurikum maana. Ñu ngi nuyu képp ku fi teew ku ne, tabarakallahu, di jiital ci nuyoo bi suñu sëriñ, suñu soppe, di suñu lépp, di Sëriñ Abdul Aziz Sy ibnu Sëriñ Sidi Ahmed Si ibnu Sëriñ Babacar Sy ibnu Mawlana Seydil Xaaji Malik radiyallahu anhu, moo toog nii di suñu sëriñ. Moom Sëriñ Abdul Aziz mii, ku ko xamul, ku fàttaliku 2 at rek ci ginnaaw, 3 avril, am na suñu maam ju baax ju fi bàyyee ko woon, ñu di ko wax Sëriñ Sidi Ahmed Si ibnu Sëriñ Babacar Si. Yàggul, mooy waajuram di Sëriñ Sidi Ahmed Si. Mu nekk nit ku woyof, nekk nit ku baax, nekk nit koo xam ni diini rek moo ko ñor, nekk nit koo xam ni yaatal liggéeyu maamam Seydil Xaaji Malik rek moo ko ñor. Tabarakallahu, yàlla dénk ko mbooloo mu bari, waaye ci biir mbooloo moomu ku ci nekk mu am lum la sant, te ñoom ñëpp lim leen sant mooy ndimbal yu mel nii ñu di ko def, di ko defal ñi ñu tane, comme ni ko yàlla waxee ci alquran: inna xalaqnaakum, inna jaalnaakum shuuban wa xabailan li taarafu. Yàlla ne maa leen bind, def leen ngeen giir, ngeen di ay giir ak ay waaso. Li ma ci nam man yàlla mooy ngeen xamante, waaye ginnaaw bi ngeen xamante, tanente dina am ci seen biir, ñi tane dimbale ñi ñu tane, rawatina nag ñi nga xam ni dañoo mënoon ba xaw a tële, muy ay malaat, nga jël ay ndimbal defal leen ko. Loolu lu ama am solo la, comme ni ko mbokk mi waxee ci gis-gis rek, rawatina ni ko suñu borom di gisee. Te yàlla nee na lu waay def ci àdduna, lu mu ndaw ndaw ndaw, ba ëllëgee su ma la ko fayee, di nga xam ni nga defoon lu ko ëpp mooy li am solo, ndax man yàlla dinaa la ko dencal, boo ñëwee ma fay la ko. Wa ma tuxaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allah. Tabarakallahu, sëriñ bi loolu la xiirtal njabootam, xiirtal ci taalibe yi, ngir ñiy dimbalante ci seen biir, di jàppalante ci seen biir, waaye tabarakallahu di jàppale hôpitaux yi, ñoom ñi nga xam ne dañoo xaw a tële, ngir ñu taxawu leen ba ñu dellu si waat ci société bi ak seen mën-mën ak seen kattan. Tabarakallahu, loolu moo fi dajale fondation bi, Jiyee Mbay jiite ko ak ñi ñu àndal.
Bu ko defee loolu rek nañ doon ubbile sëriñ bi, incha Allah ñu déglu ko mu joxe ay kaddu. Ndax ne liñ fi waroon wax yépp mbokk yi wax nañu ko.
Yëkkati kàddu cant rek, gërëm ko directrice hôpital bi.
Sëriñ bi ne dafay yëkkati rek kàddu ngërëm ak cant, gërëmee ko
directrice hôpital bi.
Directrice hôpital bi.
Di madame Diop.
Muy madame Diop.
Jël ngërëm loolu tegal ñu ko ci loxo personnel soignant bi yëpp.
Mu jël ngërëm loolu teg ko ci loxo personnel soignant bi yépp.
Tegal ñu ko ci loxo ami présidente amicale bi.
Tegal leen ko ci loxo présidente amicale bi.
Ak suñu goro di madame Touré.
Ne ak goroom di madame Touré.
Fa tabarakallah ak ñi fi teew ñëpp.
Ne fa tabarakallahu ak ñi fi teew ñépp.
Di santaat bu baax fondation Maam Soxna Rokhaya Ndoye.
Ne di santaat bu baax fondation Maam Soxna Rokhaya Ndoye.
Di ci jiital suñu doom Dieng Mbaye.
Ne mu ciy jiital doomam nag Jiyee Mbay.
Di sant famille Maam Soxna Rokhaya Ndoye bi ñu bokk.
Di sant itamit bu baax famille soxna Maam Rokhaya Ndoye bi nga xam ni ñoom ci nañ bokk.
Adja Jiite.
Te Xajja Ramata Jaañ jiite ko.
Ak soxna Alima Dieng.
Ak soxna Alima Dieng.
Tabarakallah Sëriñ Ibrahima Sylla wax ci seen tur.
Fa tabarakallahu te léegi rek sëriñ Ibrahima Silla taxaw fii wax ci seen tur.
Ñuy wax ne lii ñu fi def itam.
Ne muy wax ni lii ñu fi def.
Ñu ñaan Yàlla at mu ne.
Ne dafay ñaan Yàlla at mu ne.
Ñu yàgg ko def itam.
Ñu yàgg ko def.
Kenn bañ a manqué.
Te it muy ñaan Yàlla kenn bañ a manqué.
Ñu fi def it Yàlla yokk ko.
Ne di ñaan Yàlla it lépp luñ fi def yal na Yàlla nangu ko te yokk ko.
Dimbali personnel soignant bi.
Ne dimbali personnel soignant bi.
Dimbali ñi feebar.
Ne loolu mooy dimbali ñi feebar.
Dafa am lu ci Yàlla wax.
Ne te loolu dafa am lu ci Yàlla wax.
Rawatina di ñëw di seet si ay malade.
Rawatina nag di ñëw di seet si ay malaat ci hôpitaux yi.
Loolu tax ñu sol suñu tànk.
Sëriñ Abdou ne loolu rek moo tax mu sol dàllam.
Ñu gunge si waa fondation bi.
Gunge si njabootam di fondation Maam Soxna Rokhaya Ndoye.
Yiw woowu ci nekk.
Ngir yiw woowu nga xam ni nekk na ci loolu nga xam ni sallallahu alayhi wa sallam yonent bi digle na ko.
Yàlla boole ñu ko ñun ñëpp.
Ne di ñaan Yàlla nag yiw woowu ci nekk ak yool wi yal na Yàlla boole ñu ko ñun ñépp.
Ñu ngi santaat bu baax waa fondation bi.
Waaye daal nee na mi ngi dellu di santaat bu baax waa fondation bi.
Waaye di beral ngërëm ak sant nag waa Albert Royer yëpp.
Waaye nag di beral ngërëm ak cant waa Albert Royer yépp.
Ci accueil bi ñu ñu accueillir.
Nee ci accueil bi nga xam ni moom nañu accueillir.
Kontaan nañ ci.
Sëriñ Abdou ne kontaan na ci bu baax a baax a baax a baax.
Tabarakallah rëy na ci ñun itam.
Ne fa tabarakallahu lii ngeen leen defal rëy na ci ñoom lool.
Yàlla dolli leen sutura.
Xanaa mu ñaanal leen rek yal na Yàlla dolli leen sutura.
Seen directrice bi toog.
Nee nag mu jiital ci seen directrice bii toog.
Ba dégg mu wax rek.
Nee ku ko dégg mu wax rek.
Ku social la.
Xam ni ku social la.
Yal na ko Yàlla dëgëral.
Kon nag yal na Yàlla dëgëral la.
Projet yi mu fi wax itam.
Nee projet yi nga fi wax itam.
Tëwul Yàlla.
Nee tëwul Yàlla de.
Yal na ko Yàlla àggali.
Nee yal na Yàlla may leen ngeen yàggali ko.
Ndax boppam taxul.
Ndax nag li nga wax sa bopp taxul.
Waaye xale yee tax.
Waaye peuple bi ñoo ko moom, rawatina xale yi.
Yal na ko Yàlla taxawal.
Kon nag yal na Yàlla taxawu la.
Dëgëral ko.
Dëgëral la.
Ñi mu àndal ñëpp.
Yaag mbooleem ñi nga xam ne ñoom nga àndal liggéey bi.
Ak personnel soignant bi yëpp.
Ak personnel soignant bi yépp.
Ñoom ñëpp yal na Yàlla dëgëral seen taxawaay.
Ne yéen ñépp yal na Yàlla dëgëral seen taxawaay.
Kàttanal leen.
Yal na Yàlla kàttanal leen.
Fi ñu bëgg a àggale hôpital bi.
Ba fi ngeen bëgg àggale hôpital bi.
Yegg fu ëpp seen jot.
Yàlla may leen ngeen yeggale ko fu ëpp seen njort.
Barke Sëriñ Babacar Sy.
Ci barke suñu maam Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu.
Barke Sëriñ Sidi Ahmed.
Ci barke Serigne Sidi Ahmad baayam bu tedd ba.
Barke Maam Soxna Rokhaya Ndoye.
Ak barke soxna maam Rokhaya Ndoye nga xam ni
Ñëpp xam nañu ne nitu Yàlla la woon.
Ñépp xam nañ ni soxna maam Rokhaya Ndoye nitu Yàlla la woon.
Ajaratu Jéem Mbay
Ndax li ajaratu jee mbay wax rekk
Ay misaal la.
ay misaal la.
85 après.
Ndax 85 ans après.
85 ans après. Ay sëtaatam.
Ay sëtaatam.
Di xeeñ ci dundam.
Di xeeñcu dundam ak jaar-jaaram ak doxalinam.
Ak ci defaraat bërëb bi.
Ak ci defaraat bërëb bi.
Ak di taxawal lu mel nii.
Ak taxawal lu mel nii.
Loolu nitu Yàlla la ko Yàlla di defal.
Loolu nitu Yàlla rekk la ko Yàlla di defal.
Kon nag ci barkeem.
Ndax ci barkeem.
Yal na Yàlla taxawu leen.
Kon nag yal na Yàlla taxawu leen.
Tabarakallah, wax ci lu gudd.
Ne fa tabaarakallaahu wax ji du bët.
Ni ko waxee sànq, seen temps dafa cher.
Ndax ni mu ko waxee sànq, xam na ni seen temps dafa cher.
Yal na Yàlla dëgëral leen.
Ne yal na Yàlla dëgëral leen.
Di nuyu ñi fi teew ñëpp.
Sëriñ Abdou ne mi ngi nuyu nag ñi fi teew ñépp, ku mu tudd ak ku mu tuddal, ku mu tuddul, xolam gis na ñépp.
Tabarakallah, ñoom Abdoulaye Diop mu ngi fi.
Fa tabaarakallaahu Abdullahi Diop mi ngi fi.
Moo fi jiitu sax.
Moo fi jiitu sax.
Ñoom Moom Sarr.
Ak Nooxin Sarr.
Maodo Sey.
Ak Maodo Sey.
Waa fondation bi.
Ak waa fondation bi tabaarakallaahu.
Ñoom ñëpp ñu dajale di seen doole.
Ñoom ñépp ñu dajale seen doole.
Ñoo jëmbal bés bi.
Ñëw jëmmal bis bi.
Ci taxawaay.
Ci taxawaay.
Yal na Yàlla fay leen ko.
Yal na Yàlla fay leen ko yiw.
Di wax ni rek madame la directrice kontaan na.
Ne mi ngi wax ni rekk kontaan na.
Yal na Yàlla fay la.
Yal na Yàlla fay la.
Mbokk yi ñu ko àndal yëpp.
Ak mbokk yi nga ko àndal yépp.
Ak waa amical bi yëpp.
Ak waa amical bi yépp.
Yal na Yàlla dëgëral sa taxawaay.
Yal na Yàlla dëgëral sa taxawaay. Ci biir nag ak ci biti.
Ñaan nga jottali ñu suñu ngërëm personnel bi yëpp.
Ne di la ñaan nag nga jottalil ko waa personnel bi yépp.
Suñu ngërëm ak suñu cant.
Ngërëmam ak cantam ci ñoom.
Tabarakallah.
Fa tabarakallahu di gërëm itamit waa 7TV, ñoom ñi ñëw couvrir jataay bi tabarakallahu, ànd kook waa Sodiprom tabarakallahu, ñoom ñépp macha allah jàpp ci liggéey bi bu baax a baax.
Rek def ñaan.
Ne xanaa rek li ci des ñu def ko ñaan.
Kenn ku nekk def Fatiha.
Di wax kenn ku nekk rek mu jàng fatiha.
Def ci 8 li ilaafi Quraysh.
Mu toftal ci 8 li ilaafi xurayshin.
Ku nekk tëjee ko salaatu ala nabi boo mën.
Kenn ku nekk tëjee ko salaatu ala nabi boo mën.
Ñu addiya ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu def ko hëdiye ci suñu soppe ba suñu yaakaar tey ak ëllëg, muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ñaanal Yàlla hôpital bi.
Ñaanal nag Yàlla hôpital bi.
Projet yi mu am yëpp.
Projet yi mu am yépp.
Yàlla àggali ko.
Yal na Yàlla may leen ñu àggali ko.
Ci njiital directrice.
Ci njiital directrice.
Ak personnel bi mu àndal yëpp.
Ak personnel bi mu àndal yépp.
Yàlla dëgëral taxawaay amical bi.
Yàlla dëgëral taxawaayu amical bi.
Defal leen lu ëpp seen jot.
Defal leen lu ëpp seen njort.
Yàlla nañ ko yàgg di def.
Di wax nag lii yan nañ ko yàgg di def at mu ne.
Ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Maa def ñaan bi.
Ne xanaa kon ñu def ñaan gi. Bismillah.
8 li ilaafi Quraysh.
Fatiha 8 li ilaafi xuraysh.
Oyof ci zahir, dis ci baatin, lewetoon lool, mën a joxe, na ko bur Yàlla fay xolom.
Waaw wallaay, bismillahi may way ku Seydi Ahmad mu Seydi Mbay, na ko bur Yàlla sàmm képp kuy
Way ku baax ke Seydi Mbay See dolli leen. Loxo loxo yi fa ko sëñ Babacar te fa ko sëñ Ba maami Aïcha, fa ko sëñ Ba baayu Abdu, fa ko sëñ Babacar te fa la nekkoon ba xëy ni mes, daan fa doxal lam daan doxal, waa Dakar xam nañ cëram.
Bakar tego Babakar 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 tego Waaw wallaay, bismillahi may way ku Seydi Ahmad mu Seydi Mbay, na ko bur Yàlla dolli leer, sàmm képp kuy ñoñam.
Way ko baax ke Seydi Mbay See dolli leen. Loxo yi na ko bur Yàlla dolli, na ko bur Yàlla dolli, loxo yi na ko bur Yàlla, rakki sëñ Mansoor na ko bur Yàlla, rakki Cheikh Tidiane na ko Bur Yàlla rakki sëñ oyof ci zaahir dis ci baatin, lewetoon lool mën a joxe, na ko bur Yàlla fay xolom.
Yàlla dolli Yàlla Yàlla dolli Bismillaay may way
Way ku baax ke
mu Seydi Yàlla sàmm képp
Seydi Mbay Sey dolli leen loxo loxo yi fa ko sëñ Babacar te fa ko sëñ Ba maami Aïcha, fa ko sëñ Ba baayu Abdu, fa ko sëñ Babacar te fa la nekkoon ba xëy ni mes, daan fa doxal lam daan doxal, waa Dakar xam nañ cërëm.
Bismillaay may way
Way ko baax ke
mu Seydi ko bur Yàlla sàmm képp kuy
Seydi Mbay Sey dolli leen loxo yi na ko bur Yàlla dolli, na ko bur Yàlla dolli, loxo yi na ko bur Yàlla, rakki sëñ Mansoor na ko bur Yàlla, rakki Cheikh Tidiane na ko bur Yàlla, oyof ci zahir dis ci baatin, lewetoon lool mën a joxe, na ko bur Yàlla fay xolom.
Bismillaay may way
Way ko baax ke
mu Seydi Yàlla sàmm képp
Seydi Mbay Sey dolli leen loxo loxo yi fa ko sëñ Babacar te fa ko sëñ Ba maami Aïcha, fa ko sëñ Ba baayu Abdu, fa ko sëñ Babacar te fa la nekkoon ba xëy ni mes, daan fa doxal lam daan doxal, waa Dakar xam nañ cërëm.
Bismillaay may way
Way ko baax ke
mu Seydi ko bur Yàlla sàmm képp kuy
Seydi Mbay Sey dolli leen loxo yi na ko bur Yàlla dolli, na ko bur Yàlla dolli, loxo yi na ko bur Yàlla, rakki sëñ Mansoor na ko bur Yàlla, rakki Cheikh Tidiane na ko bur Yàlla, rakki sëñ Abdou na ko bur Yàlla dolli, boole kook sàmm ay ñoñom bi xurmati seydil wujud Muhammadin xayril anam, dolli leen magi Pap Malik na ko bur Yàlla dolli leen sàmm képp kuy ñoñom, dolli leen sàmm képp kuy ñoñom.
sàmm képp
Rakki sëñ Abdou na ko bur Yàlla dolli.
Ayca, ni ngeen ko gisee mi ngi noonu, ñu àndaloon ceeg présidente Soxna Dieng bu Seydi Sidi Ahmed Sy, Soxna Dieng bu Serigne Babacar Sy. Mu daal di ñëwoon, mu daal di indil don bu am solo yonent bi jagleel naka waa hôpital Albert Royer, hôpital des enfants, daal di si ànd ak ki nga xamante moom mooy Serigne Abdoul Aziz Sy bu Sidi Ahmed Sy Ibnu Serigne Babacar Sy. Mu daal di ñëw sous sa présence, mu daal di ñëw daal di joxe don bi, remise don bi si nga xamante moom mooy directrice bi. Ñu ñaanal ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi doon seetaan Tivaouane 7 TV, di leen remercier sama caméraman Pape Souleymane, di remercier Khadim Wade mi nekkoon ci technique des son bi, di remercier xalifa bi, sëriñ bi, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko fi gudd fan ak wér gu yaram, di leen jox dig daje si yeneen édition si kàttanu Yàlla, incha Allah.
Tuuba, Tiwaawan, Ñaseen, jaamal ak Canaba, kamaakal ayeen wa Njaasaan fum ci rek teralal.